Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag fële ci Assemblée nationale am na ñaari journaliste yoo xam ne dañ leen faa jàpp. Te li tax ñu jàpp leen, bi affaire bi di waaj a commencé, ñëpp dañoo jóg libéré Pape Alé Niang, libéré Pape Alé Niang, ñëpp jóg di yuuxuloo noonu. Ci la homme de tenue yi dugg si biir, jàpp ci ñaari journaliste, yóbbu leen. Waa tey ñu ñëwaatee ci projet Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko. Kii di capitaine Touré dañ ko convoqué tey. Tey dafa war a dem fële ci tribunal, dem gars yi déglu ko, mu indi ay leeral ci li nga xam ne xam na ko ci dossier Adji Sarr bi. Adji Sarr nag moo doon sàkku ñu déglu capitaine Touré, moo doon sàkku ñu déglu capitaine Touré, moo ko doon sàkku. Dossier bi moom yàgg na torop, yàgg na torop. Dafa jot dossier bi jeex, dafa jot dossier bi jeex. Te gëm naa ne capitaine Touré lim ci xam, keneen xamu ko si. Waa xibaar yi nag fi ñu ko jëlee mooy ci l'Œil de la commune, ci l'Œil de la commune lañ jëlee xibaar yi nii di leen ko joxaat. Jaajëf.